Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci monsieur le ministre bi ñuy wax Abdou Karim Fofana. Yaakaar naa ak Abdou Mbow di député bokk APR, beneen bi ci des ak Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang moom xam naa waa Pastef yi ñoo yor bësam. Wax dëgg Yàlla, bësam bi jeex na nag fi mu toll moom, li ci des na dem liggéeyi nag su bëggee. Fi may tàmbalee nag mooy Abdou Karim mi moom, wax dëgg Yàlla dama ko fonk ci ñaar, mooy turam wi nga xam ne Al Karim, Abdul Karim, di tur wu am solo. Santam wi tamit, boroom xam-xam yi nee na mooy fàllaxi. Kon moom vraiment dama ko fonk. Ak beneen bi ci desaati tamit, ay jëfam yu bari yu ma gis yun may wax, xañ na bu bari wuti tamit, gis naa ne jëfam jun ma wax joo xam ne wax dëgg Yàlla war naa ko jottali. Ndax fii ci Touba, fi mu fi dëkk ci Sura, màggal yi ko fi fekk mu nekk ci état bi, waa koñ ba foofa am na ci ñoo xam da leen di dimbali ca wërsëgam, wax dëgg Yàlla di leen jàppale ci bisu màggal. Bis boobu nag koo ci jàppale, wax dëgg Yàlla. Li tax ma gën koo wax nag mooy dafa am ñeneen ñu ko fa jiitu woon, ay ministères yoo xam ña nga dëkk sorewun kër, te ñooñ ña nga nekkoon ci ministère u Ablaye Wade, te ñoo ko gënoon a yàgg ca nguur ga, ëpp ko ca luñ def. Kon bu demee dëkk fa doon fa gan, yëg ne bis bi dafa war cee dimbali surtout ñi mu dëkkandool, loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi ko ci sant di ko ñaanal. Boo gisee ñu koy tontu nii nag, dañ koo déglu tey ci Sud FM, ñu dalal ko fi muy wax ci réew mi. Beneen bi ci des, moom itamit day wax, dafa doon porte parole boo xam bu parti APR wala état bi. Su waxee nag, buñ ci amee xalaat danañ ko kii. Dëgg la, suñ kilifa la nag, waaye ñoom ñii dafa mel ni ñoom danoo xam ni ñuy ilife nit ñi, maanaam ni ñuy ilife lan xam, waaye ni ñuy ilife nit ñi xamuñu leen. Maanaam ñoom ni ñuy def, ni ñuy ilife ñoom xam nañ noonu, waaye ni ñuy ilife ñin ilif ñoom xamuñu ko. Dafa mel ni loolu am na lu leen ci um côté yooyu nag. Tey ñu laaj ko fa ay laaj yu bari, laaj ko ci wàllu Ousmane Sonko. Moom nag yab na, yabu na ci Ousmane, même point bu mu am faaw mu wax ci Ousmane Sonko. Laaj ko àtte bi digganteem ak Mame Mbaye Niang, lan moo ci doon sa xalaat, ndax verdict bi nin ko kii ak Mame Mbaye Niang di kiyaat. Mu ne Mame Mbaye Niang, journal yi ko fi waxaloon ak ñeneen, liñ ko daanoon ëpp na lii, kon daan bi vraiment waroon na ëpp lii, waroon na ëpp lii. Loolu nag man wax dëgg Yàlla jàpp naa ne moom seen bopp, ndax ñoom bu fekkee dañuy wax ne Ousmane Sonko day saaga siis bi, day def nangam ak ba moom ci boppam sax mi ngi wax naa xale yi ku ma ci siyaare, ku wax ñu siyaare la, man ku ma siyaare nangam. Moom man wax dëgg Yàlla man duma ko siyaare, man bokkuma ci ñiy siyaare moom. Man moom ñi ñaan ci laa bokk, ñi lay ñaanal Yàlla defal la fan wu gudd ak wér ci laa bokk, waaye ñiy siyaare bokkuma ci. Waaye yéen it am ngeen ñi siyaare de, ku ci mel ni Kaliphone ak ay Kouramakeek Sil Souleymane Diop, ñooñu ñëpp dañuy siyaare, ak yeneen yu ngeen am ñuy siyaare. Lu tax ñooñu du ngeen leen bàyyi bi bàyyi seen siyaare bi? Bu ko defee moom mu wax ne atte bi li mu wax daal mënoon na ëpp, xaalis bi waroon naa ëpp, ndax leen ko daan dafa kii. Loolu nag moom duma ko laa delloo, dañuy delloo laaj bi ci moom. Moom six yooyu ñoom ñoo leen fi teg. Bu fekkee li mu àttee waa kër Ousmane Sonko gërëm lu nañ ko, ñoom xam ne dal na ci seen kaw, ñu gërëm lu ko, nangu ko. Mame Mbaye Niang mi félicité woon, wax ne sant na Sénégalais yépp. Ah, ñoom kon ñoom bu fekkee ñoom gërëm lu wun ko, ñoom six bin fi teg ñoom lan ñàkk doyloo. Waa kër Pastef nag, Ousmane Sonko, ñoom danoo doyloo justice Sénégal ba liñ teg ci seen kaw ñoom nangu nañ ko. Loolu benn la. Kon xam naa xañ na yéen da ngeen a gërëm lu wut justice bi daal, da ngeen koo doyloo wut xañ na. Beneen bi ci desaat, mu ne suñuy àtte Ousmane Sonko waxtu wu nekk day wax ne ñëw leen, def leen nii nangam, moom mi woolu nit ñi koy wax dëgg Yàlla. Pourtant Mame Mbaye Niang de dafa bariwut aw nit rek, waaye buy dem dina ànd ak soxnaam ak ay ñetti nit ñu mu àndal de.
Te loolu it loi bi daf ko ko may ginnaaw lu nu war a fekkele, mu ne ñëw leen ngeen toog fekke si ko. Loolu rek la Ousmane Sonko waxut, saaga leen, waxut yàq leen, waxu leen def leen dara. Ñëw leen ngeen fekke si audience bi ndax am ngeen ci droit. Loolu rek la wax de, waaye amul benn kii bu mu ci wax. Loolu it sañ na ko. Te li taxit mu wax ko mooy danoo gisoon ngeen jaar fee Karim Wade. Karim Wade bi muy dem, bi mu dikkee amul nijaay jum àndal. Ñu laajte ne ana Karim Wade, ñu ne ana nijaayam, ñu ne amu fi nijaay. Ñu ne ah, kon nan ko rey rek, nan ko ñu jaarale ko fa ñuy jaarale, ñu daal di koy ni teg fit. Loola nag ginnaaw Ousmane Sonko moom am na fi nijaay, am fi kii, mu jël nijaayam ak i bàjjanam ak yëpp ñëw. Ñu gisaat tamit ñu def ko fi Khalifa Sall. Bi mu fi ñëwee ñu dikk daal ne ana Khalifa Sall, ñu ne ana yaayam, ñu ne ah, yaayam dafa màgge ñëwut. Moom it ñu ne ah, kon nan ko jaarale woon fan jaarale Karim Wade rek. Ousmane nag ginnaaw am na fi ay nijaay, am fi ay xarit, am fi soppe, am fi kii, diggante Casamance laak ak Khombole ak Bawol ak fële nu mu tuddati, nu ko Ousmane waxeeti woon sax fële, Fuuta, Agnam ak yooyu. Léegi bu ko defee loolu, jàpp naa ne loolu wax dëgg Yàlla moo tax rek muy woote. Beneen bi ci des, wax na ci mandat bi ñuy wax, loolu moom daf ciy wax lu bari. Nee na mandat bi président Macky Sall bi mu toogee bëggoon a def 5 ans, dafa dem ci gars yi laaj leen ne leen dama bëgg a wàññi sama mandat. Ñu ne ko sa mandat doo ko mën a wàññi ndax loolu bokku ci woon. Loolu nag nee na ci la laajaale waxaale ne mandat bii di ñëw dafa bëgg a defaat 5 ans yoo xamante ni par kii la. Ñu ne ko kon bii du ci mën a bokk. Waaye ndaw Samba, waaye ministre, monsieur le ministre daal, loolu de Yàlla yéen moom ñi ngeen ilif daal ngeen xamut ba léegi seeni xel fu nu toll ak seeni mentalité ak seeni kii. Waaye président Macky Sall léeg-léeg daf ko moomoon di ko ñe moom ko ne daf koy wàññi, daf ko moomoon, loolu kenn obligé wu ko woon, daf ko moomoon muy doon yëfam. Bu demee di ko wàññi, ñu ne ko mënoo koo wàññi, loolu moom mooy digganteem la. Waaye lii ñuy muy kiilu nag, lii daf ko moomut, lii ci desaat daf ko moomut. 7 ans yële yéen nan ngeen ko bëgg a def? Yooyu 7 ans kon boole leen ko ci bilan Ablaye Wade bokk, boole leen ko ci bilan Ablaye Wade. 7 ans yu ngeen toog nit ñi fal leen, ngeen ne da ngeen a bëggaat, président bind ko ci këyitam wax ko, yow nga ne loi yi ñoo gën a dëgër kàddu gi. Te kàddu tey ji président maye na ba tàyyi loo xamante ni bindu ko, maye na ba tàyyi loo xamante booba loola fi ñu toll mi nga walaabal. Lim la may ak la may keneen lim may lépp lu walaabal la loo xamante ni kenn dindiwu ko. Kon xanaa bu noppee téereem bi lim ci bindoon, kon loolu daf koy gome téere boobu moom, wala boog téere bi ñu jël lépp rek seet fu ñu ko yóbbu ba génne ko Sénégal, fexe ba mu génn Sénégal. En tant que ku toll ne ab président bind di sa président di sunu président bind ci kii livre am, mu doon fi archive, doon fi luy des ci histoire am. Bu noppee bu nu dikkee ci paas boobu ñu ne président moo bindoon lii, waaye lii bi mu ko bindee tamit appelé wu ko. Loola bu boobaa yéen lan ngeen di wax ak ñun lan la ñuy wax ñiy dikkaat sunuy kii da Yàlla. Loolu tamit kii man la. Te yooyu yéen bi ngeen président benn dafa waxoon ne troisième mandat bu ci kenn wax, sama njaboot maa leen bu ci kenn wax. Ñun déggaatuñu fu mu def déclaration ne njaboot gi wax leen ci. Pourtant Aliou Ngouille Ndiaye invité nañ ko fii wax ko, ku respect responsable la, dafa wax ne président dafa wax ne sama njaboot bu mu ci wax, njabootam kenn nangu cee wax, mais yéen yéen a ngi ciy wax te waxu leen dara. Kon xanaa lam leen waxoon ne leen bu leen ci wax, yéen da ngeen a të da ngeen a ñàkk a déggal président wala ñàkk koo wekk ba tax ngeen di jóg di wax loo xam wax loowu leen ko, def loowu leen ko, wala boog da leen koo wax te wax ko ci nit ñi, loolu la leen waxoon. Beneen bi ci desaat, kii nu mu tuddati, président bëgg a wax nee na invitation bi ñu invité Yewwi Askan Wi te ñëwunu, loolu rafetlu wu ko, te it ñoom mënoon nañoo ñëw ndax loolu dialogue la. Président bu wootee dialogue dana war a ñëw. Dialogue bi dafa am ñaar yu ci am président, monsieur le ministre, yéen président pour mu mën a tànc ak mën a jekku opposition bi, ñu ne ko lii fête nationale la, faaw nga jéem a invité ñii pour ñu kii. Xam naa du ñëw sax, mais loolu moo lay siggil ñëpp xam ne président ku démocrate la, ku kii la. Bu ko defee mu ne kon woo leen ñu ñëw, ñu daal di kii. Ñële tamit doon am opposition bi am ay conseil ne leen yéen li leen président def ak ni mu leen def, su ngeen demee seen daraja day wàññeeku ci nit ñi. Mi ngi mel ne tey président ba mu wootee ci Covid bi, ci feebar mbas mi amee, ne woo na ñëpp nu ñëw. Booba fi mu toll ku demut woon Sénégalais yëpp lay jëppi ne la waaw lu tax kii nu mu tudd, Sénégalais yëpp lay jëpp ne leen xew-xew bu toll nii kenn niwut. Moo tax ñoom i tamit bi leen président wooyee ñoom it ñu ñëw. Mais bi ñu dikkee di def ay calcul, Président barki démb Ousmane Sonko ñu àtte ko fi tëj ko. Ousmane Sonko ne dafa feebar. Yéen ministères yi kenn ku ci jël am hôpital 4 fan, kenn ku ci jël sa téléphone woo Ousmane Sonko wala woo ko ko jege ne ko feebar bi kat ñu ngi la ciy massawu, sa mbokk sénégalais jiite opposition bi ne dafa feebar, ngeen yëg ci moom tawet ba noppi hôpital. Kenn ku ci jël téléphone am wala ku ko ci woo téléphone wala ku dox ba dem këram amul. Lu dul ngeen topp ko sax naa ko nun ko lu ko daloo nag, téye ay docteur yoo ko doon faj ak téye ñëpp. Loolu it monsieur le président, monsieur le ministre, loolu it nan lay ñëwee? Beneen bi ci des, nee nga ñoom dañoo waroon a ñëw. Suñu ñëwee, suñu toogee, bu nu nuyoo président ne ko ñi nga tëj ci opposition bi ak nangam ñi nga tëj. Kon loolu day wane ne kon président mooy tëj. Loolu day wane ne ministre président mooy tëj. Jàpp naa ne ñi nu tëj danoo war a xool ne danoo jalgati yoon ñu tëj leen, waaye bu fekkee jalgati wuñ yoon, wax dëgg Yàlla kenn waru leen a tëj. Loolu it wax dëgg Yàlla président neen woon am na yoo moo ciy teg coñcoom. Beneen bi ci des muy kii nu mu tuddati, Abdou Mbow. Abdou Mbow gis naa ñu invité ko fii ci TFM. Xam nga Abdou nag moom vraiment ak président Macky Sall daal xam naa ne dëgg dëgg wax dëgg Yàlla jàmbaar la, ndax am na xale yu ndaw yoo xamante ni moo fexe ba nu xam nguur, xam lan mooy kii. Te boo xoolee président ku jàmbaare la, ndax jàmbaare mooy président yi fi jaar yépp moo fi ëpp ay xale yu ndaw yooyu doon ay ministre. Jamonoy Ablaye Wade ñaari ministre yu ndaw ngay wax, muy Fada ak Aliou Sow. Mais fii mooy Karim, Abdou Karim mi ci ndaw yi la bokk, ministre jeunesse ci ndaw yi la bokk, Mame Mbaye Niang ci ndaw yi la bokk, ministre bi jiite woon jigéen ñi ci ndaw yi la bokk. Ay ministre yu bari boo ko doon lim, lim yor ci ay ministre yu ndaw kenn xamul. Mais ñooñu ñëpp mënu leen a fexe ba ci Yankhoba Diattara ak ñooñu ñëpp. Dégg ngeen Yankhoba Diattara barki dem mook Idi, Idi ne ko lu tax jëloo seen yi pour ñu liggéey nangami seen. Léegi yéen ndaw ñi ngeen xam ne yéen a leen waroon a wutal ay métier, président li mu man fal leen, ngeen seet ñeneen ñi ngeen war a jege, ngeen fexe ba nu am liggéey. Mais yéen fexe ba ndaw yépp ngeen yóbbu leen ñu def semeur. Yéen ngeen nekk ci seen ministère, bu ngeen leen soxlaa fexe ba defar ay tiset ñu ci leen, bu ngeen leen soxlaa meeting fexe ba luy ay car, fexe ba 2000 ngeen leen di jox ay 2000. Bu noppee ngeen noppi tëjuwaat ci seeni biir bureau, seeni oto ngeen tent weeree, taal seeni clim buñ leen soxlawaatee. Loolu defe nga ne politique la. Ak président li mu def, man moom laa gis boo xaw ma ci ministre Ablaye Wade, Abdou Diouf ak yooyu, wala kii nu mu tuddati ay Senghor. Mais ministre yii fi Ablaye Wade moom li président jël ci ay ndaw ci ay ministre moom mosu ko, Ablaye Wade mosu ko def. Ablaye Wade daanaka da nga doon xam ay Fada ay kii ñoom nga xamoon ci ndaw, mais fii mag li mu yor ci ministère yu ndaw. Te réew mi nag ku ko bëgg a defar wala nga toll bëgg a jàppale sa njiit, ndaw ñi bu ñoo ciy gis seen bopp. Ginnaaw 100 boo jël 70 yi ay ndaw lan, ngeen fexe ba ndaw ñooñu ñëpp Ousmane Sonko occupé leen. Du ci xaalis bu mu leen jox, du ci alal bu mu leen jox, du dara lu dul programme bu baax bu mu leen teg ci seen wet. Te programme boobu la ci njëkk mooy ndóol gi am ci ndaw ñi ñu fexe ba mu jóge fi, ñàkk gi am ci ndaw ñi ñu fexe ba mu jóge fi. Waaye yéen li ngeen am ay compte banque ay nangam denc seen kii, xale yi wër di gën a pauvre, di gën a nekk kii. Président Macky Sall moom vraiment gàcc nga laama ñi koy liggéeyal ko ak ñi ko àndal. Xoolal fii ci Touba tey, ndox maa ngi nii manqué, ban kan nga fi gis ci kii président mu jóg fi? Doo leen gis ci xew, doo leen gis ci ngént, doo leen gis ci dëj, doo leen gis ci dara. Problème yi nit ñi jànkoonteel ak sancaan yi dara dara. Ñun ñii di wax nii sax li dañuy defe ne ñun mën nañ lépp, am nañ lépp, fekk amuñu dara, mënuñu lépp, waaye dañuy dikk di seeni soxla di ko wax pour ne ñu signaler leen dara, ndox manqué na, nangam fekk courant amul ndox, sancaan yi di dund, surtout jamonoy koor gi dund gi nii dund. Waaye waa kër mag yi doo ci gis kenn. Benn bi ci des, Abdou Mbacke, Abdou Mbow, vraiment moom da nga ci doon vraiment di ci tàyyee wax, ndax ni muy waxee sax daal vraiment doo da ngay xaw a tàyyee sax di ci wax. Man waxtaan ak ministre bi sax moom moo tane ay ministre ay garo galaba mi fàtte naa fi ñu toll. Kii mi fan yi moom lañ seenoon muy ñëw ci màggal yi, mais léegi galaba muy ñëw. Te fi ñu toll Abdou Karim mi moo gën a maîtriser yoonu murit fuuf, gën a mën a am parole bu mu wax. Galo moom yaakaar naa ne bu ngeen ko dee yebal fii, ah baax na, na ndox ba ci kanam. Mënul def communication, mënu ko, mënu ko. Te day dikk di wax yeneen ba ci yeneen. Daaru Muxti ma nga daan naa wax président jumaa ji, waa kër Maam Mor Jaar yi bi mu fi dikkee naa wax jumaa ji. Dana war a wax bilan yi nu def ak lan mooy kii. Bi ci desaat daal def naa doy na daal. Président ministre Abdou Mbow dañ ko laaj benn question ne ko xale yu ndaw yi nga xam ne dañ leen a kii, te moom kees la dëkk mu ko ne ko xale yéen fa jëloon ñu tëj leen ba àtte leen, Am na ci jigéen boo xamante ni doomam dañ koy fekk ca fa mu nekk ci kaso bi fu ñu ko tëj, muy nàmpal di delluwaat. Kooku ak weeru koor wi, ak ku xool jamono yooyu ni mettee, nga xam ne koor sax, jigéen bu fekkee doomam day nàmp, dañ ko war a bàyyi ne ko bul woor. Lislaam da koo teggil koor gi bu fekkee bu wooree lor kii. Waxantuma laa ku nekk ca kaso bi di nàmpal sa doom, muy dikk ñu ne ay xale yu waroon a jàngi, ñu xëy ñu ne leen ñu téye leen, arrêté leen, ñoo xam ne manifestation bi seen yoon nekku ci, ñu arrêté seen ay professeur ak yu mel noonu. Ousmane Sonko fii la doomam di génn bëgg a jàng, ñu ne ko doo jàng. Loolu jàpp naa ne Sénégal yépp waroon a toog mu metti leen metti boo xam dañ koy wax. Doomi ab benn waay bu doomam bëgg a jàng, ñu ne ko sa doom du jàng. Yéen seeni doom nekk Canada, ñii nekk Suisse, ñii nekk France, doomam bëgg a jàng fii ci école publique yi, ñu ne ko doomam du jàng bëccëgu ndara kàmb. Loolu histoire bind na ko de, monsieur le ministre, ci seen bilan. Ñu taxaw fii rek, xam naa duñ ci mën a wax lu bari. Ñu ngi ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.